Asalaamaaleykum waa Himma. Lii nag ay drone la yoo xam ne mi ngi bootu si Turquie, armée bu Turquie bi nga xam ne daa occupé zone boobu. Ñoo ne daal bombardé nañ ñetti site yoo xam ne daa bootu si miliciat yooyu bokk si xasdu si dëkk bi si àllub penku Aynul Arab Kobani si àllu Dimask. Waaw, force missile drone yi Turquie yi ñoo ne bombardé nañ foofu. Waaw. Asalaamaaleykum waa Himma. Lii Poutine moo ko wax. Poutine nee na Basaar bi mu ñëwee, bi mu eggee Moscou ba tey waxuma ak moom daal, waaye nag dajewuma ak moom daal bi mu eggee Moscou, waaye nag bëgg naa waxtaan ak moom daal. Asalaamaaleykum. Lii xarakatu jihaadul islam, mouvement bi di jihaadul xarakatu jihaadul islam moom mooy saluer ci ay njàmbaar yoo xam ne peuple Yaman bi inscrit na ko, peuple bi nga xamee ne nee na mooy ay frère la ci ñoom ak seenug dëgër ak seenug jàmbaar. Waaw, ci affronter génocide bi nga xamee ne sioniste yi ñoo koy def, wal xatrasatil amérikiya ak arrogance su Amérique bi. Waaw, ak continuer gi muy continuer ci orienté ay farabam ci waa Israël. Waaw, nee na nag loolu ak jàpp gim jàpp, waaw, ak jàpp gim jàpp ci ay li nga xamee ne moo waajibaati diini yi, waaw, ci ay devoir yi humanité am ak nationalam ak diineem, ci nee na défense suñu xeet ak peuple am. Kon daal lii ab bayaan la boo xam ne xarakatu jihaadul islam moo ko génne pour saluer daal li nga xamee ne Yaman da koo def, mooy missile hypersonique yooyu mu frappe biir Israël démb ci guddi, mu indi fa yu kii te Israël fayuwaat moom it ci ay installation courant ak ay matar ba ak yooyu. Waaw. Assalaamu aleykum waa Himma. Ginnaaw ba mu defee ab bayaan ngir rafetlu li Yaman def, daa defaat beneen bayaan moom xarakatu jihaadi islam di condamné bu baax nag li nga xam ne Israël def na ko, mooy di ciblé ay site yoo xam ne ay site yu nekk ci Yaman la, ci ay installation, ay infrastructure ak i port bii di Hodayda. Mu ne arrogance bi nga xamee ne Israël, arrogance bi muy def ak mettital yi muy def, mooy tooñ gi muy def rek, nga xam ne Israël mi ngi koy def suñu xeet ak suñuy gox, di ko dalee ci Palestine ba Yaman, jàll ba Liban ak Syrie. Loolu da day fedd li ne lii nii muy def ab danger la boo xam ne danger pire la, ku ko gis da nga na xam ne lii danger la daal. War na nag suñuy peuple lu xeet ak suñ avenir u réew. Waaw, dane loolu daal danger dëgg la ci suñ peuple xeet wi, mooy suñ xeet wi ak suñ avenir u réew yi muy def. Waaw, nee na daal yu akkidu anna hazal kayan wal xataru al xaqiqi ala sha'bi ummatina wa mustaqbala awtanina. Waaw, waa Himma, lii de ñett ñu faatu la ak ay blessé. Li ko waral nag mooy natijate istihdaafi ixtilaal. Waaw, li ko waral daal mooy ciblé gu Israël ciblé compagnon palestinien yoo xam ne dañoo dajaloo woon ci muxayyamu Shaati ci soowu bu Gaza. Nee na missile Kiraayul Xasam mooy wax ne Kataibul Xassaam nee na wiise na ay site yoo xam ne ñu ngi nekk ci Majid al Askariya. Ñu ngi ko wiisee nag ci drone bii di Zarawi al intixaariya, mooy bu kamikaze. Xaaral ma dugal vidéo bi sax. Salaamualeykum waa himma Kataibul Xassaam, waaw leen góor. Nee na seen combattant yi tey jii de dëbb nañ benn soldaaru Israël ak ñetti soldaar, waaw, yoo xam ne rey nañ leen, jekkali nañ leen it. Waaw, dañ leen a jekkali ak ñett yoo xam ne dañ leen a jekkali ci noxtasu sifr, mooy soriwuñ daal, ak jël ay ngàndaay yoo xam ne arme personnelle la, ñu jël ko ci ñoom. Ñu ngi ko jëlee nag ci Muhaymul Jabaliya leen góor. Waaw, drone bi waa Kataibul Xassaam lancé mi ngi noonu.
Salaamaaleykum waa Himma. Njiitul Turki bii di Rajab Tayyip Erdogan nee na peuple Syrie de ñoom seen aajo daal mooy bennoo ak dëndalaat seen dëkk bi nga xamee ne dañ koy yàqoon, jaaree ko ci ay xare yu fi amoon ak yooyu. Nag ñun nag pays lañ boo xam ne pays voisin lañ, te it pays lañ boo xam ne ay soppe lañ ci Syrie, maanaam ay frère lañ daal. Ñu nag Syrie ay frère lañ, ñi ngi dañuy travail nag ci participer ci loolu Syrie bëgg mooy defaraat dëkkam ak yooyu. Ba tey Erdogan waxaat na ci biir sommet bi nga xamee ne les groupes huit ñeel pays yi nga xamee ne ñoo ko bokk, mooy c'est huit pays yooyu, waaw, mooy pays yu développé yooyu, les groupes huit di duwali naamiya allati tastadifa Misra, nga xam ne sommet bi Misra moo ko dalaloon, moo ko amaloon. Nee na da réew yii di groupe huit, mooy huit pays yii di majmuatul duwalul samani, ñoom de dañoo dëgër, maanaam dañoo taxaw daal, taxaw nañ, ñu ngi ci état daal, ñu ngi gën a dëgër daal, gën nañoo dëgër daal comme nañ nekkee woon, nañ nekkoon. Dolli si nag gannaaw ba nga xam ne Argentine yokk na si daal, participé ni ginnaaw participé Argentine daal gën naa am doole daal, ginnaaw ba nga xamee ne Argentine participé na si. Argentine moomu nag bi mu si participé réalisé na ay jaloor yu am solo si fan yu mujj yi. Waaw, moom Rajab Tayyip Erdogan moo ko wax. Salaamaaleykum waa Himma. Kii nga xamee ne mooy conseil allemand bi moo ne danañ def solidarité ànd ak leader yu bees yi nekk Syrie, te danañ xel si nañ leen a dimbale si delloo si waat dëkk ba comme na meloon mu dundaat. Ba tey mooy wax ne Syriens yi yeyoo nañ dund ci liberté ak kóolute. Ba tey mooy waxaat ne danañ soutien dellu si ñi nga xamee ne ñoo demoon génn Syrie dem ci yeneen réew daal, danañ ko soutien. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Wall Street Journal, journalu bii di Wall Street nekk bu Amérique, nee na daal administration Amérique bi nga xamee ne mooy bu Trump mi ngi étudier ay dóor, ay frappe yoo xam ne da koy jëmale ci Iran daal, pour mu bañ a tabax ay défense nucléaire, arme nucléaire, waaw, ay arme nucléaire, waaw. Ah, man de.
Moo tax Iran bu bëggee nucléaire du ko am. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Poutine mooy wax ci situation yi nga xam ne ñi nga am ci Moyen-Orient bi. Nee na ñun de chaque jour dañuy jokkoo, chaque jour daal ñi ngi jokkoo Erdogan, te it ñi ngi waxtaan ci situation yi nga xamee ne tolluwaay yi am ci Sarkul Aswad bi. Waaw, ak li nga xamee ne maanaam ba pare waxaat na ne Israël, li nga xamee ne Israël mi ngi koy def activité yooyu ci bande Gaza, ñun loolu xam naa dañ ko koy laaj nag. Waaw, dañ ko laajee loolu daal, nee na li nga xam ne Israël da koy def ci bande Gaza moom, loolu moom taxaw nañ ci lu bari daal, yàgg nañ koo condamné daal ci mboolem norme yi ak plateforme yi, ba ci sax nee na ci Umamul Mutahida dañ ko fay kalaame, dañ ko fay condamné daal, dañ ko fay condamné. Ñu ne ñoom nag xamuñu lan mooy objectif bi nga xamee ne Israël mi ngi koy dox pour réaliser ko ci bande Gaza. Loolu xamuñu ko. Liñ mën a xam daal mooy lam fay def moom yayoo na, maanaam condamné ko moom war na, moom yayoo na ñu condamné ko. Mu ne toujours rek dañuy njort ne moom Israël mënta résolution problème bi nga xamee ne am na ci Palestine, lu dul rek siwaa min xelaali izalatil asbaab al jusiriya, lu dul rek maanaam moom daal nee na Israël ñun chaque jour li ñuy njort rek mooy lim bëgg a régler ci foofu noonu ci Palestine mënu ko. Waaw, lu dul rek moom day fekk garab ga sa ren ya rek buddi ko, maanaam buy defar daal da ngay gis ne Israël mii day mel ne day yàq, defarul, te moom daa jàpp ne mi ngi defar. Waaw, waaye daal chaque jour daal sa ren ya lay jàpp rek buddi sànni, waaye li muy def kenn mënu koo xam daal. Ci taxawal fa nag ñaari état. Waaw, nee nag état Israël mënu ko taxawal te taxawaloo état Palestine, ñoom ñaar yëpp ay taxaw daal. Waaw, état Israël daal mënta taxaw ba pare nga ne état Palestine du taxaw, loolu nee na mënta ne. Ndeysaan, kii de xam naa dama koy dugal rek, dama ko romb nii muy image bu metti, image boo xam ne day jàngal nit ki bu tollee ci ay metti. Waaw, xam naa lii moom dañ koy tënk rek. Professeur Israël Afraim Hantar la tudd, ab israélien la. Moom nag day wax ne Iran daal point géographique bi ñàkk na ko daal si ñàkk gi nga xamee ne ñàkk na ko Syrie. Syrie daanu gim daanu tax na Iran du mën a jokkaleete ay ngàndaay Hezbollah ba muy xeex gi Israël. Nee na loolu daal Iran daal ñàkk na point bu rëy si géographie am daal. Waaw, lii mi nga xewee si tool karam, ab image la boo xam ne benn Israël moo fekk benn oto véhicule mu bombardé ko. Waaw, waajuram bi dama juum de, daa shahid, moom moo blessé, moom mi tëdd si lal bi dafa blessé, waajuram bu moo shahid, waajuram bu jigéen.
Asalaamaaleykum alhimma. Premier ministre bu Azerbaïdjan mooy xam ne maa ngi jëmale ak sant ci état bu Égypte ak président Égypte boobu di Sisi ngir jagleel guñ jagleel bi jataay ngir soutien Palestine ak Liban. Ne loolu mi ngi ciy sant lool état bu Égypte ak seen président bi Sisi.
Netanyahu nee na seen armée l'air bi attaqué na ay objectif yoo xam ne objectif stratégie yoo xam ne Houthi yi ñoo ko moom fëse sa pooru Hodayda xonq Yaman. Ba tey nee na Attaqué nañ ay cible yoo xam ne xaw si yoon yi ñoo ko moom ngir def réponse, tontu si cong yi nga xamee ne moo doon répété wu si ay cible yoo xam ne ñi ngi ko def réewum. Waaw, sant Yàlla. Xam naa lii nga ma doon laaj nag, fii daal lañ leen faatee si circonstances yi. Xam naa mooy oto yële doon romb, oto boobu noonu, wala ñu dajale woon foofu rek def benn rassemblement. Waaye daal mel ne laxsatu ixtiyaali ixtilaal kaat muxaawamiina bi xas fin jawin fi muxayama Tulkarem. Maanaam bombardement aérien daal lañ leen faatee, maanaam bombardement yoo xam ne mën naa nekk ci drone wala missile boo xam ne dañ leen ko lancé. Xam naa nag li nga wax dëgg la daal, mën nañ leen a jaay daal, ndax kan moo mën a xam ne ñi ngi ci oto bi wala ñi ngi foofu daal. Waaw, sant Yàlla, ñu ngi ziar. Wax nga dëgg kay, waaye man yaakaar naa ñoom daal waxuñu fan la, ci yan anam la faatoo. Tulkarem rek lañ wax fa la faatoo. Waxuñu nag ne maanaam ci ay isibakaat wala oto boobu noonu ci la faatoo. Waaw, waaye daal tàgge nañ ko rek. Xam naa ci kanam danañ dama wër nan ci yan circonstance la faatoo daal ak fan la faatoo. Salaamaaleykum waa Himma. Waaw, lii moom xam naa jaaroon na fi sax, waaye image yi wuute. Boobu sa wetu buntu hôpital ba, bii beneen la. Kon waa ji ma fi dugaloon fan bërki démb, xawma démb, te mu ñu génne ko ci suufu bâtiment yu faatu yi, te mu ñàkk 10 ci ay famille, ñoom ñëpp faatu ba mu des moom, ñu génnoo ko ci suufu bâtiment yi faatu yi. Beneen image am mi ngi nii. Kon mi ngi noonu di wër dëkk bi rek di jooy, di wax naan Yàlla yërëmal waa Gaza, li ñuy daj metti nañ, xat nañ seen suuf. Waaw, vidéo baa ngoogu. Maa ngi juum sax naan bâtiment yu faatu yi, bâtiment yu màbbu yi. Waaw, moo dama sonnoon doon nelaw yeewu. Waaw, xam naa mën naan kafe rek wala ataaye rek doog bokkaat moom.
Ñoom nag 7000 la ñuy wax, waaye ëpp na ko. Xam ngeen seen wax moom jurul gëm, ñoo dàq fen ci àdduna bi. 7000 la ñu wax, 7000, waaye ëpp na ko, dañuy fen rek. Asalaamaaleykum alhimma. Canal 12 bu Israël moo xam ne armée bu Israël day mi ngi jànkuwanteeg ak manque gu métti ci wàllu ay soldats, ci lu tolloog 7000 combattants, lu tolloog 7000 combattants, ci sababu guerre bi nga xam ne mu ngi continuer di am ci ay front yu limu nag, front yu limu. Xam ne jamono yi Israël yëmut ci bande diggante ma bande Gaza, front yu bëri lay xeexal. Moom nag li mu bëgg mooy wéeru ci fax ba formé ay junniy junni soldat ci waxambaane siif yi ñuy wax, ñuy woowe siif orthodoxe. Ci ñooñu la bëgg a formé, ñi ñuy wax ay Haredim, ngir nga remplacer ko manque googu. Xam ngeen ne ci ay jamono lu tolloog 500 office yu 500 office yoo xam ne ay office lañu boo xam ne 500 office yu Israël yoo xam ne dañ doon liggéey ci service bi bàyyi ci armée bi. Loolu nag mi ngi xewoon ci biir genn wàllu at mu mujj mi, mooy at mu mujj mi bi mu xaajee genn wàll gi, lu tolloog 500 office yu Israël bàyyi nañ ci armée bi daal. Kon Israël mi ngi jànkuwante ak ay jafe-jafe yu métti. Yàlla na gën a yokk rek ci barke Alxuraan. Asalaamaaleykum alhimma. Xibaar bi défense bu Russie moo koy xam ne frappe missile bi nga xam ne moom la Kiev def ci département Rostov, loolu day mi ngi ko amalee ci ndimbalul occidentaux yi. Waaye nag lan tamurra duna raddin, faaw réponse dana am, duñ ko bàyyi noonu mu wëy, faaw réponse dina am. Loolu nag ñu ngi ko def ci benn usine boo xam ne benn usine bu chimique la ci département Rostov démb, muy attaque boo xam ne ñu bàyyi ko Ukraine, muy 10 fukki missile yoo xam ne missile yi attaque muus ak Storm Shadow, moom xam naa mooy missile yi noonu tudd. Waaw, nee na daal réponse moom dana am, loolu moom amul sikk sàkk.
Alihim Yahya Sarih mi nga xam mooy porte-parole bu armée bu Ansarullah nee na attaqué nañ ci ab drone benn objectif militaire bu noon bi di Israël ci zone bi ñuy wax Yaafa al Muhtalla, barab boobu nga xam ne Israël da koo occupé. Yàlla na Yàlla gën a dooleel. Asalaamaaleykum, li ay source la ñeel Jasira. Ay jàkkaarloo moo am ci diggante palestiniens ak force bu Israël ci biir bi ñuy sotox lu dugg ci ville bi ñuy wax Xuusaan ca saw bu Baytu Laxmi ca Cisjordanie. Yàlla nañ Yàlla jàppale rek bañ toroxal leen bu baax a baax a baax, bañ daw génn foofu yëpp. Moom Yahya Sarih nee na ñi ngi préparé pour ab guerre boo xam ne guerre bu nar a yàgg lay doon seen diggante ak noon bii di Israël, ngir rek soutien, ngir jàppale jihaadkat yi nga xam ne ñoo nekk ci bande Gaza. Yàlla na Yàlla matal seen yéene ci barke Alxuraan. Ñoom ku xam Yaman xam leen ci fit ak jom. Gis nga ni Angleterre di def ak Amérique di leen bombardé, yëgaluñ ko seen bopp sax. Ñoom la ñuy def préparé dañ ko bu yàgg yàgg na. Waaw, li ñu jël ay barab di ko bombardé, jàpp na loolu mën naa niiwal seen doole. Billahi nax ngeen seen bopp. Alihimma kii nag benn activiste bu rusien la, dañ ko arrêté woon. La sabab ñu arrêté ko, daa tafoon aw kayit, xam naa bind ci Palestine hurra, mooy libéré Palestine. Loolu moo tax ñu jàpp ko. Ala Israël moo ixtilaal ñu bon ñu jàpp ko, téye ko lu toll ak 4 fan ci biir kaso bi. Moom nag bàyyi nañ ko, moom activiste russien bi.
Salaamaaleykum waa Himma, lii mooy ay moment yoo xam ne moo njëkk si bi bombardement bi am foofu si ak kër si gox buñ naan Chaaf si penku bi xayu Fataax si Gaza. Mi ngi noonu correspondant bi nekk fi. Asalaamaaleykum waa Himma, Sarayal Quds def na communiqué ba tey. Xarakatul muxaawamatul islam Hamas def na communiqué. Xarakatul mujahidina Palestine def nañ communiqué. Xarakatu jihadil islam def na communiqué. Jabhatu shahbiyatil tahrir Palestine def na communiqué. Xarakatu fatxul intifada def na communiqué. Lijaanul muqaawamati fil Palestine def na communiqué. Naatiqul askariyati li kataayibil xasaam Abu Ubaydata def na communiqué. Communiqué yi yëpp nag ñu ngi naqarlu cible yi nga xamee ne Israël ciblé na ko biir Yaman si yàq sa ay centre électricité ak i munshaatu naftihi ak port Hodayda boobu. Rafetlu it li Hamas li kii def, jëf ji Yaman def. Xam naa bu ma amee jot dinaa indi benn bu nekk ay kiyam, leeral ko daal, kenn ku nekk lim condamné noonu.
Alihimma gis nga li nga xam ne armée bu Israël moo ko xam ne na attaqué nañ lu ëpp 60 bombe yoo xam ne tuur nañ ko ci ay objectif militaire ñeel groupe bi do jamaatu, mooy groupe bi ñuy wax Al-Houthiyun ci Sahel bu sowu ba ca ak ci fu xóot ci profondeur, mooy fu xóot ci Yaman démb. Loolu lañ wax nag, loolu lañ wax di ñoom xam ngeen leen ci ay kàcc li ñuy wax dara du ci rek, dañuy kàcc. Buñ defee benn 10 wala 100 seen rek la ñuy def.
Waaw, ñii moom ay kii lañ, ñoo xam naa mooy ñu faat tey si oto boobu si Tulkarem. Waaw, mi ngi noonu, mooy ñii commission résistance bu Palestine moo lay mooy def am njaal noonu si ñoom. Waaw, image bi day documenté bi nga xamee ne ñu ngi sànni misilu hypersonique boobu nga xam ne mi ngi bokk ci naw Palestine 2. Ñaari objectif militaire nag la ciblé si Israël, Yafa al Muxtal. Waaw, 19 décembre. Waaw.
Asalaamaaleykum alhimma Moscou. Président Russie bi di Vladimir Poutine mi nga xam ne force réew mi, mooy armée bu réew mi, mooy militaire réew mi, évacué nañ lu tolloog 4000 combattants loyal ñeel Iran, yóbbu leen Tehran, mooy ci biir, mooy capitalu Iran. Ñu ngi jaare nag ci aéroport bu Hamimim wala Humaymim bu Syrie, ci ginnaaw boo xamee ne régime bu Bachar Assad daanu na. Yokk na ci tamit wax ne lu tolloog 350 combattants yoo xam ne ñu ngi bokk ci opposition bi dugg nañ Xalab ci jamono yi nga xam ne wala bi nga xamee ne retiré nañ, mooy jëlee nañ fa lu tolloog 30 000 soldats yoo xam ne ñu ngi bokk ci force bu gouvernement bi ak force loyale bi.
Ñeel Iran, nga xam ne duna xitaal mooy xeex amutoon jamono yooyu, ñoo ñëpp jógee nañ force bu opposition bi door faa dugg. Loolu la wax boo fekkee ne retiré wu nañ foofu yëpp. Waaw, loolu la jamono yooyu la force mooy opposition bi door a dugg Xalab, jamono yoo xam ne dox 30 000 soldats yoo xam ne ñu bokk ci force gouvernement bi, mooy bu Syrie bi, bu kii bu Syrie bi ak force loyale boobu moo xam naa mooy ñi nga xam ne ñoo leen di dimbale te ñu jógee Iran te xeex amut. Boobu fekk na ñoo ñëpp jógee nañ fa, retiré wu nañ jógee fa. Alihima correspondant ba Al Jazeera nee na am na ñaar ñu faatu ak lim boo xam ne dañoo blessé ci attaque boo xam ne Israël moo ko amal, ndax daa wiisi ak kër goo xam ne ci quartier bi ñuy wax As-Sabra ci site bu dëkk bii di Gaza. Waaw, ñeent ñoo xam ne fii sax ñaar la, waaye boo xoolee ci suuf nee na quatre, ñeent ñoo xam ne dañoo faatu ak lim boo xam ne dañoo blessé. Ñaari attaque sax la yu Israël def yoo xam ne dañoo wiise ñaari kër yoo xam ne ñu ngi nekk ci quartier bi ñuy wax As-Sabra ca site bu ville bi di Gaza. Yal na Yàlla yërëm ñi ci faatu, yal na Yàlla faj, yal na Yàlla def ñi blessé ñëpp wér jàmm.
Waaw, waa daara ji, lii Cheikh Mariam moo ko fi dugal. Ghana dafa bëgg a construire benn loi boo xam ne ab loi la boo xam ne day contre communauté bépp boo xam ne da ngay représenté góor jigéen wala nga koy wala bépp jëm boo xam ne da koy représenté daal, waaw, wala nga koy promouvoir. Waaw, loolu nag nee na mën nga see tëdd daal 3 at ba jàpp 10 at. Waaw, lu ñu war a roy la moom Sénégal gii, lu ñu war a roy la waa Sénégal, lu ñu war a roy la. Waaw, Gana ñi ngi lay saluer bu baax ci acte yi nga def. Waaw, ñoo naa fekk dëgg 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 ñi ñoo naa fekk si ñi ñoo naa fekk ñi daa mel ni duñu rus sax, àdduna bépp di leen gis ñuy taxaw di wax li. Waaw, Baye Serigne ñi ngi ziar de, ñii de dañoo wax la xoromo xoromo xoromo. Seen source militaire yi ñoom Israël dañ ne cong mi nga xamee ne cong mi Yaman song démb, nee na bi mu koy song, bi muy lancé missile boobu di hypersonique, da leen a fekk ñoom ñuy dem seen avion yi di dem Yaman, nekk ci yoon wi di dem Yaman pour bombarder ko. Comme daal dañoo bëgg a wax daal ne ñoom dañoo nekkoon ci, dañoo jàppoon daal, moo tax mënuñoo gis missile yi. Waaw, ñoo bañ jabet. Nee nañ daal Yaman bi muy lancé missile yi daa fekkoon boobu ñoom ñu nekk ci yoon bi, yabal seen avion guerre yi ñuy dem di bombarder ji Yaman. Israël lay fon. Anas Sarif moo ko dugal di wane daal ne Israël daal moom doy na waar daal, kenn mënta génne Fadi Wahid mii nga xam ne dafa blessé woon, ma nga nële image bi mu tëdd blessé ginnaawoon mooy fi ñu ko dóoree bal bi. Waaw, 70 jours nag mi ngi nii, kenn mënu koo évacuer génne ko foofu, te day laaj ñu évacuer ko daal. Moom nag duggoon na fi xay boobu ya dans le coma. Waaw, doy na waar daal. Moo tax muy laaj ne ay nan mu assasaat xuquuqu saxafi yi, ana ñi nga xamee ne ñooy fondation droit de média yi, mooy journaliste yi, ana ay na damirul insaan, ana xolu nit. Waaw, ana xolu nit ñi wala humanité rek. Waaw, doy na waar. Nag day bëgg a yàgg. Asalaamaaleykum waa Himma. Lii nag Anas Sarif moo ko bind. Waaw, te muy correspondant Al Jazeera ba nekk fële sa Bandagasa. Xam nga fan yi yépp dañuy wax ci négociation yi pour jeexal guerre bi ci Bandagasa, waaye daa mel ni lépp daal day mujj nekk ci waxi neen rek. Looloo tax mu ne saa soo xamee ne ay xibaar mi ngi ñëw bàyyi ko ci ay négociation pour jeexal Guerre bi nag ci bande Gaza, massacre yi di gën a bëri ci côté jigéen ñi ak xale yi, ci côté jigéen ñi ak xale yi. Muy laaj nag ne ndax négociation yii daa xëy nekk rek ab couverture boo xam ne si lañ bëgg a jaaree ngir toggoo yeneen massacre di ko def daal. Loolu laaj la daal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Li ajil la ki moo ko dugal, Ana Sarif ba tey Al Jazeera nee na lu ëpp ci 40 shahid ci ay attaques yoo xam ne Israël attaque na ko, ay attaques yu wuute ci nord bu bande Gaza. Diiru fajaru tey jii daal 40 personnes faatu na foofu sa bande Gaza. Waaw. Asalaamaaleykum waa himma, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ana Sarif moo publier lii, mi ngi publier lii di xamle ne kii de ab dëkkandoo, ab soppe la boo xam ne ab palestinien la, ñu ngi koy wax Muhammad Lebd Abo Ramzi. Moom nag dafa faatu tey ji ci biir kasoy Israël yi fala faatu. Kaso yi nag dugaloon na mboolem la fa aju ak nañ leeni mettitale, ak soo fa duggee ñu ne la doo wax lu dul dañ laa jox ndigal. Benn côté ngay xool, benn place ngay toog, doo jug. Léeg-léeg ñu takk sa loxo yi, takk sa tànk yi, takk sa bët yi. Te boo nekkee ci biir kaso bi dañuy takk sa bët yi, doo gis. Metti rek. Dugaloon naa ko fi ab taqrir boo xam ne lépp lay définir nañ fa nekkee, lépp doy na war daal. Waaw. Asalaamaaleykum waa himma. Kataibul Xasaam, waaw leen góor, xamsu Kataibul Xasaam. Waaw, rëbbu Kataibul Xasaam. Ñoom nee na xanasa Kataibul Shuhadail Aqsa. Waaw, Kataibu Shuhadail Aqsa ñii ñoom ñoo ne rëbb nañ benn soldaaru sinis, mooy ñu bokk ci mooy israélien yi rek, ci biir bi muy bëtt force noon bii di sinis yi. Waaw, ci muxayamun Balata ci Cisjordanie bi defatal xar bi. Waaw, lii ab bayaan la boo xam ne day def, da ciy génne ñaar sax léegi. Mooy ministre de défense bu Russie, bis bu set daal day génne benn bayaan ci développement yi nga xamee ne moo am ci terrain bi. Mooy wax noonu na armée bu Russie libéré na ñaari dëkk, dëkk bii di Ziniknovaka ak Novi Komar. Dëkk yooyu nag ñi ngi bokk ci république bu Donetsk Asabia. Nee na perte yi nga xamee ne am na ci force bu Ukraine man na ci biir 24 heures yi passé man na 250 yoo xam ne militairement la ci zone bi nga xam ne dañuy defee opération force centre bu Russie. Waaw, zone boobu nag opération force centre bu Russie moo fa ne. Zone bu ne dafa am équipe bu fa ne. Ba tey force ouest bi ba tey yàq na bu Russie yi ci biir 24 heures yi passé ñoo ñaari maanaam tentative yoo xam ne attaque, ñaari attaque tentative yu safaanoo yoo xam ne bokkuñu ci côté unité bi nga xamee ne mooy bootu ci force bu Ukraine, unité bi bootu ci force Ukraine. Te it naturalisé nañ lu tolloog 460 askariyen ukrainien, militaire Ukraine naturalisé nañ leen. Yi nag léeg-léeg day gudd lool lool lool. Waaw, nee na défense bu aérienne bu Russie ci biir 24 heures yi passé daaneel na ay missile yu Ukraine yoo xam ne da doon Da doon da doon da daa jëm si woon foofu daal, si ñoom wala seen base yi, wala yuñ orienté daal, yuñ orienté, ay missile yuñ orienté yu bokk ci modèle bi Tapton 154 Musayir, mooy ay drone. Son naan rek daa bëri. Nee na armée bu Ukraine perte na ci biir 24 heures yi passé lu tolloog 315 soldats ci gox bi, loo xam ne militairement rek la, waaw, askarien ci gox bi nga xam ne moom lañuy def mooy opération force sud bi moo fa ne, zone boobu nga xam ne opération sud bu Russie moo fa ne. Te opération sud bu Russie boobu neutralisé na force Denir ak nord bi nga xamee ne armée bu Russie moo fa nekk, lu tolloog 160 askarien ukrainienne. Ba pare orienté na armée bu Russie biir 24 heures yi passé ay frappe yu formidable ci ay kii, ay aéroport militaire yoo xam ne Ukraine moo ko moom. Détruire na compagnon militaire Ukraine bi ci 149 mentaxa, mooy ay gox. Mooy taqrirul xarbil yawmi Russia, mooy maanaam rapport bi nga xamee ne mooy aju ci guerre bi tey, mooy bi nga xamee ne seen ministère de défense bi wax na ko. Waaw, moo nekk nii. Asalaamualeykum waa Himma. Lii bayaan boo xam ne mi ngi génnee ci bureau média bu gouvernemental bu Palestine wala bu Gaza rek, numéro 701. Bureau gouvernemental, bureau média bu gouvernemental bi mi ngi publier ab benn conversation yoo xam ne da see tënk génocide bi nga xam ne Israël da koy def, di ko lancé ci bande Gaza, te loolu dëppoog jouru 440 jour bi, mooy bi xeex bi commencé ba tey, 440 jours yi mu dëppoog tey ci alxamis 19 décembre. Mu génne nag ab bayaan boo xam ne li Israël def lépp boobu ba tey. Mu ne Israël de def na tey jii la ba mu commencé lii ba tey, tey jii la 440 jours ci guerre génocide bii muy def. Nee na Israël de def na 9941 massacre, def na ko ci biir Palestine. Ay massacre, massacre mooy rayandoo ñu baree baree bare, def na ci 9941. Ba tey nee na Israël 7172 massacre yoo xam ne Israël toggoo na ko contre famille palestinien yi. Ba tey Israël maanaam yàqal na wala toroxal na rek lu tolloog 140 100 1413 famille yoo xam ne famille palestinien lañ, ba pare dindi leen ci carte civile bi, ci ray ay baay wala mu ray yaay wala mboolem famille rek, mu ray famille bépp. Ñooñu nag, famille yooyu nag mën nañ 5455 ñoo xam ne sëy nañ famille yooyu mu bombardé wala mën a nee na mën nañ loolu, mën nañ ay famille daal. Famille yi boo ko doon compter mën nañ 5455 famille yoo xam ne Israël rey na leen ci biir Gaza. 3467 famille palestiniens Israël maanaam gaañ na leen. Waaw, ñoo xam ne daa comme tey jii mu bombardé ab famille nga xam ne ray ñëpp ba mu des benn. Nee na loolu boo ko doon xool, Israël lim def comme ray ab famille ba mu des benn wala ñaar, nee na mat na.
3467 ñoo xam ne def na leen ko daal foofu si bande Gaza. Waaw, comme ray genn wàllu famille ga bàyyi fa tuuti, man na 3467. Limu famille yooyu nga xam ne def na ko nag, boo doon xool famille yi, nee na toll na si 7941 ñu sehit bokk nañ si. Waaw, abada moom mën naa mel ne génn la, toroxal la, yooyu yëpp mën na kii. Mu ne 56 289 ñu faatu ak ñoo xam ne dañ leen a ñàkk, ñoo xam ne gisatuñ leen. Nee na Israël rey na lu tolloog 56 289 personnes ci biir bande Gaza, ñu faat ak ñu réer, ñoo xam ne gisatoo leen. Nee na ñi nga xamee ne nag dañ leen a ñàkk, maanaam dañ leen a ñàkk daal, gisuñu leen, dañoo réer te egsi wuñu ci hôpital yi. Nee na boo ko dee xool mën na 11 160 personnes ci biir foofu ci bande Gaza ak Palestine. Ñi nga xamee ne nag dañoo faatu ba pare egg sa hôpital ya, maanaam biñ eggee sa hôpital ya rek lañ faatu. Waaw, évacuer nañ leen daal, ñu dem si hôpital yi faatoo foofu. Nee na loolu boo ko doon xool mi ngi toll si 45 129 personnes. Nee na ñi nga xamee ne ñoo faatu foofu sa bande Gaza ba wër Palestine ak Cisjordanie ak Quds, boo ko dajalee lépp toll na ne 17 803 personnes yoo xam ne ay xale yu ndaw lañ, yoo xam ne yu tuuti, yoo xam ne ay 5 at yeeg yooyu. Nee na 17 803 personnes mën na ko. Nee na tiflan radihan wulido wa shashhadu fil harbi al ibadatal jamaaiya. Nee na xale yi nga xamee ne nag dañoo juddu si biir guerre bi bi mu commencé ba tey, mooy 7 octobre bële passé, juddu si biir guerre bi, faatu si biir guerre bi. Nee na boo ko doo xool xale yooyu ñi ngi toll si 238 personnes, mooy 338. Nee na gone yi nga xamee ne nag dañoo shahid, maanaam dañoo faatu si biir guerre bi bi mu commencé ba tey te seen at matut benn at, nee na boo ko dee xool toll na si 853 personnes, 853 personnes toll na si, mooy 853 nit, xale ak 53. Nee na ñi nga xamee ne nag faatu nañ si biir guerre bi te la leen faat maanaam mooy dund gu bon, dañoo xiif wala dañoo rafle wala dañoo amatuñ luñ lekk wala wàññiku dund gi doyatut wala am xiif ray leen. Nee na boo ko dee xool ñooñu mën nañ 44 personnes. Waaw. Nee na ñi nga xamee ne nag dañoo faatu si guerre bi te Israël moo leen faat, biñ Israël moo leen faat te doon ay jigéen, nee na ñi ngi toll ci 12 225 personnes. Nee na ñi nga xamee ne ci équipe médicale bi, mooy ci équipage bi la, équipe médicale bi ci lañ faatoo ci biir guerre bi, nee na mën nañ 1060 personnes, 10 060 personnes. Waaw, 1060 personnes mooy 1060 nit. Waaw. Ñi nga xamee ne nag ci défense civile bi lañ faatoo, mooy défense civile bi, mooy ñi nga xamee ne bu bâtiment yi daanoo ñooy dem jël nit ñi ak blessé yi di jël di yóbbu ci hôpital yi. Nee na li ci Israël ray ci biir xare bi toll na ci 94 personnes. Nee na ñi nga xamee ne ba kii bi commencé ba tey ñi ci faatu ci ay journaliste toll na ci 1060, astaghfirullah, mi ngi toll si 196 personnes, 196. Ñoom si journaliste yi ñoo faatooguñ foofu si biir bande Gaza. Ñi nga xamee ne nag maanaam police ba ñi nga xamee ne ñooy seen police ba nekk sa dëkk ba, ak ñi nga xamee ne ñooy sécurité bi nga xamee ne ñoo yor aide yi, nga xam ne Israël ray na leen, nee na toll na ci 723 personnes. Crime yi nga xamee ne ciblé ne góor ñi, ñi nga xamee ne ñoo bokk ci police bi ak taawini musaadaat, crime yooyu nee na toll na ci ñi nga xam ne ñooy assurance aide bi, nee na toll na ci 146 personnes. Nee na armeel yi nga xamee ne armeel yu public la, yi nga xamee ne Israël taxawal na ko ci biir hôpital yi, waaw, moom set la. Maanaam xam nga am na hôpital yoo xam ne li ko wër dañ fay suul ay nit. Nee na loolu set def na ko, set daal la, set ay armeel yu public mooy tey jii ñu suul leen ci mbedd mi ñu baari te duñ leen mën a jàllale fële. Waaw. Nee na 520 ñu faatu ñoo xam ne ramassé nañ seen corps ci sept ay armeel yoo xam ne maxaabirul jamaahiya la, waaw, daaxilal mustasfayaat. Nee na booy xool loolu daal toll. Nee na ñi nga xamee ne ñoo blessé nag, waaw, yi nga xamee ne dañoo blessé ba pare àgg ci hôpital yi, ñu yóbbu leen ci hôpital yi, toll na ci 107 338. Waaw. Ñi nga xamee ne nag dañoo blessé ci journaliste yi ak ñi nga xamee ne ñoo nekk ci média bi, toll na ci 399 personnes. Ñi nga xamee ne nag ay victimes mort lañ ci gone yeeg jigéen yi, mi ngi toll ci maanaam 70% ci fukk ci cent bu ne, 100 bu ne 70%. Waaw. Yi nga xamee ne ay barab yi yoo xam ne barab bi daw làqu la, dañ fay bàyyi nit ña di leen fa dugal comme déplacer leen daal, yoo xam ne Israël ciblé na ko, bombardé ko, toll na ci 214 barab. Waaw. Moo ne 10% dong ci yaatuwaaye Gaza yi nga xamee ne Israël da koy tuddee zone humanitaire, 10% la toll. Mu ne 35 060 personnes, 35 060 ci ay gone yoo xam ne ñi ngi dund te amuñu baay, aw bi dooni ahadihima, wala amuñu yaay, dañoo am yaay am baay, ñoo xam ne Israël moo rey seen yaay ñu des seen baay, wala mu rey seen baay ñu des seen yaay, wala ñoom amuñu baay amuñu yaay. Nee na loolu boo ko doon wàññi, xale yooyu toll nañ ci 35 600. Mu ne jigéen ñi nga xamee ne ñàkk nañ seen jëkkër ci biir génocide bi Israël def, mooy guerre boobu, toll na ci 12 125. Waaw. Mu ne gone yi nga xamee ne nag xiifa leen rey ci biir kii bi ak dund gu bon, di lekk lu bon daal, toll na ci 3500 personnes ci ay gone yoo xam ne xiifa leen rey wala seen dund baaxut. Waaw. Mu ne fan yi nga xamee ne nag Israël daa fermé maxbar bi nga xamee ne moo nekk ci xitaay Gaza. Xam nga Gaza boo fay jaar, boo fay jugee dem fële, faaw nga Jaar biir Israël. Ay tappale Nations Unies la. Nee na fan yooyu mu ko tëj toll na ci 226 jours. Waaw. Waaw, nee na ñi nga xamee ne ñoo blessé, nga xam ne dañoo aajowoo génne faj leen, maanaam foofu faaw ñu génne leen, évacuer leen, faji leen. Lu mel ne seen journaliste boobu, defe naa Fadil Wahid lañ koy wax, moom it duggoon na fi xëy booba coma, dans le coma. Waaw, yaayam sax gerefoon na fi, grève de la faim defoon na ko fi pour ñu génne ko faji ko. Waaw, ñu mel noonu rek nga xam ne seen état de santé day waral ñu génne leen biir Gaza, dem yóbbu leen feneen ñu faj leen ci yeneen hôpital ci réew yi. Nee na loolu toll na ci 12 650 personnes yoo xam ne aajowoo nañoo génne ñu faj leen. Waaw, nee na ñi nga xamee ne dañoo am feebaru cancer, sartaan, nga xam ne ñi ngi aforante ak faatu te yittewoo faj, nee na ñooñu boo leen xool toll nañ ci 12 500 personnes. Waaw, bële mooy ñi bëgg a tukki, mooy 12 650 personnes. Ñi nga xamee ne dañoo feebar nag ci ay feebar yoo xam ne dañoo wuute te bëgg a génn dem faji ji, nga xam ne hôpital yooyu mënul leen a faj, toll na ci 3000 personnes. Moo ne état yi nga xamee ne am na fa te ay feebar yuy wàlle, ñi nga xamee ne dañoo yor ay feebar yuy wàlle, waaw, te li ko waral mooy déplacement yi ñuy def daal. Déplacement yi mooy génneel gi leen Israël génne seen kër yóbbu leen feneen ak di leen dàq. Nee na toll na ci 2 100 113 626 personnes, 2 113 626 personnes. Waaw. Lii bëri na di. Laa ilaaha illallaah. Waaw, lii bëri na moom, lii moom bëri na. Nee na ñi nga xamee ne dañoo yor feebar yuy wàlle, lu mel ne iltihabaat al kabadal wabaay yi, mooy hépatite B. Waaw, si li ko waral nag mooy déplacement yi ñuy def, ndax fi ñuy nekk seen état de santé du ko kii. Neen toll na ci 73 338 personnes. Waaw. Ñi nga xamee ne ay jigéen lañ ñoo xam ne dañoo ëmb, nga xam ne seen ëmb daal dafa xaw a danger daal, ndax maanaam li si war si médical, si wàllum santé mooy loolu, ndax xew-xew ya fay xaw si biir Gaza, nee na toll na si 60 000 personnes. Ñi nga xamee ne nag maradul musmin mooy feebar boo xam ne da ngaa dëkkoog moom, feebar boo xam ne da ngaa ay ndoxu siti, mooy maradul musmin yu mel noonu, feebar boo xam ne da ngaa judduwaale ak moom daal. Ñi nga xamee ne am nañ ko fa si Israël, ñàkk gi mu ñàkk permettre médicament yi dugg fa, nee na loolu ñi amee barab boo feebar yooyu te Israël muyu leen médicament yi dugg fa, nee na toll nañ ci 35 000 personnes. Waaw. Ñi nga xamee ne dañ leen a jàpp ci bande de Gaza ci biir génocide bi toll na ci 6500 personnes. Ñi nga xamee ne ci équipe médicale bi, cadre docteur yi lañ la leen, waaw, dañ leen see jàppee daal. Ñi nga xam ne jàpp nañ leen te ñu bokk ci cadre docteur bi, waaw, nee na ñooñ toll nañ ci Te am nañu ñett ñu nekk ci jamono ji ci kasoy Israël yi, neen toll nañ ci 319 personnes. Ñi nga xamee ne ay journalistes lañ, ñu jàpp leen te ñu xam seen tur, toll na ci 42 personnes. Ñi nga xamee ne dañoo jóge fi ñu dëkkoon dem feneen ngir bombardement yi wala Israël leen font, toll nañ ci 2 millions personnes. Xayma yi nga xamee ne moom la ñuy dem déplacer fa ñooñ ñu nekk fa waa kii, te xayma yooyu maanaam nekk xayma yoo xam ne bon wut daal, nekkul lu bon, maanaam nekkin wa baaxul te xayma ya baaxul, nga xam ne seen xayma yi dafa yàqu daal, ñu seen xayma yi yàqu daal te ñu nekkoon ay déplacé, nee na tolloon na ci 111 000 personnes. 110, cent, déedéet, 110 000 personnes, 110 000 personnes. Waaw, carte résidence bu gouvernementale yi nga xamee ne Israël bombardé na ko toll na ci, wala carte générale yi nga xamee ne carte générale gouvernementale la yi nga xam ne Israël bombardé ko foofu toll na ci 213 personnes. École yi nga xamee ne ak université yi nga xamee ne Israël bombardé ko foofu ba mu yàqu, nee na toll na ci 133 école ak i université boo ko boolee. École yi ak jaamihaat yi nga xam ne Israël bombardé na ko it bi sakil kaamil. Waaw, bële mooy bi sakil kaamil, loo xam ne lépp a yàqu. Waaw, mooy 113 personnes. École yi nga xam ne Israël bombardé na ko ak université yi nga xamee ne bi sakil kaamil kulli yi, bi sakil kulli yi mooy lépp a yàqu, ñoom toll na ci 113 personnes. Yii bi yii nag mu bombardé nga xam ne genn wàll gi day toj, lenn li des fa wala lii yàqu, li toll na ci 351 école ak i jaamiat ay université. Ñi nga xam ne ay étudiants lañ yu góor ak yu jigéen yi nga xam ne Israël ray na leen ci biir xare bi toll na ci 12 780 personnes. Taalibaat yi nga xamee ne ak Israël, étudiants yi góor yeeg yu jigéen yi nga xamee ne Israël xañ na leen jàng toll na ci 7 000, 78 000, waaw, 78 500 personnes toll na noonu. Ñi nga xam ne ay médecin, ay enseignants lañ ak i fonctionnaire, waaw, di jàngale yoo xam ne Israël ak yi nga xamee ne muwasifan tarbobiyan, ay fonctionnaire kii lañ pédagogie, ñi nga xam ne nekkoon nañ ci secteur enseignant bi, secteur kii bi yi ñuy jàngee, yoo xam ne Israël rey na leen toll nañ ci 755 personnes. Lii lépp ga Israël la ko def. Déglu leen rek, daa gudd sax, jeexagut ba tey. Laa ilaha illallah. Waaw, nee na, waaw, nee na aaliman wa académiyan, ma ay maître, ay enseignant ak i enseignant académique ak i professeur yu université ak i chercheur, ay baaxis daal, ay sergent yoo xam ne Israël xañ na leen liberté, mettital na leen, toll na ci 146 personnes. Jàkka yi nga xamee ne Israël yàq na ko foofu, nga xam ne jàkka yi dafa dem bi sakilil kuli yi lépp la yàq ba mu jeex, toll na ci 821 jàkk. Waaw, mooy 821 jàkk. Israël yàq na ko foofu ba mu tëdd, lépp yàqu, nga xam ne jàkk ji lépp yàqu. Yi nga xamee ne nag Israël da ko yàq, masjidan dammaraha al ixtilaal bi saklin baliix bi xaajatin ila i'adati tarmimin. Jàkka yi nga xam ne Israël da koo yàq, yàq genn wàll gi daal, nga xam ne yàqul lépp, nga xam ne dana aajowoo sax ñu yeesal ko, waaw, beesalaat ko tarmim, nee na toll na ci 157 jàkk.
Église yi nga xamee ne Israël ciblé na ko te mu waaw toll na ci trois. Ay waa jële, xoolal lii la, trois église, ay quatre. Allahu akbar. Ah, baax na. Nee na 19 ay armeel yoo xam ne Israël bombardé na ko. Waaw, 19 ay maqbara. Maqbara mooy ay armeel, ay kii, ay bàmmeel yoo xam ne Israël bombardé na ko. Waaw, nee na toll na ci 19. Koor yi nga xamee ne Israël sàcc na ko, ñoom ñi dañoo faatu mu sàcc leen daal ci bàmmeel yi, toll na dem sulli leen, jël leen yóbbu, sàcc leen ci armeel yi. Waaw, nee na toll na ci 202 300 personnes. Ay ji dem bay sulli ñu dee di leen yóbbu. Unité résidence yi nga xamee ne Israël yàq na ko ba mu jeex takk, toll na ci 100 000, 660 000, 161, toll na ci 161 500. Unité résidence yi ba nga xam ne Israël da ko bombardé, yoo xam ne kenn mënatu faa dëkk daal, toll na ci 82 000. Yi nga xamee ne nag ay unité résidence la yoo xam ne Israël bombardé na ko, waaye jus iyan la, maanaam mabbut ba lépp jeex, da see yàq dara, toll na ci 194 000. Yi nga xamee ne ay bomb la yoo xam ne day ñuy kii te mat tonne, une tonne, bomb yi mat une tonne yoo xam ne Israël sànni na ko ci bande Gaza, toll na ci 94, 88 000 ay bomb. Hôpital yi nga xamee ne mi ngi ci bande Gaza, hôpital yooyu nga xam ne hôpital yu yoo xam ne kenn mënatu faa liggéey, maanaam génn na, fonctionné tout daal, dañ koo abandonné. Nee na toll na ci 194 000 hôpital. Allahu akbar. Déedéet, astaghfirullah. Waaw, toll na ci 34 hôpital. Waaw, centre de santé yi nga xamee ne Israël fexe na ba fonctionné tout, toll na ci 80 centre de santé. Service de santé yi nga xamee ne wala fondation santé yi nga xamee ne Israël ciblé na ko, toll na ci 162. Auto ambulance yi nga xamee ne Israël wiise na ko, toll na ci 136. Site yi nga xamee ne ay athariyaat lañ, maanaam yoo xam ne site yi nga xamee ne ay jeexantal ñoo fay nekk, wala ay Ivan wala nangam wa Turasia, ak yoo xam ne seen maam ya lañ ko dondoo, yoo xam ne ay mataayif, maanaam nga dem fii ñu ne yóbbu la daaray kaamil comme Touba, da nga xam ne ay jeexital ñoo fa nekk, yoo xam ne Israël bombardé na leen tot si biir Gaza ak Palestine, toll na ci 206. Waaw, nee na lu tolloo si 3130 si ay kilomètres yoo xam ne ay réseau courant lañ, Israël maanaam bombardé na ko. Allahu akbar. Yàlla na leen Yàlla